Jataayu fatwa. Yow mi am lu la ump ci sa wàllu diine, jaaxle jeex na. Leeral FM jagleel na leen seen émission bi di Alfatawa. Alfatawa di émission buy tontu seeni laaj yu jëm ci seen wàllu diine. Àllarba bu jot 21 heures jàpp 22 heures, ngeen ci ànd ak al oustaz Abdallah Baba Dieng, mu ciy feggoo ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, ak seen émission bi di Alfatawa.
Ku am ab laaj jëmale ko ci émission Fatawa, mën nga koo bàyyi ci numéro bii: 77 396 42 42. Nga mën faa bàyyi sa laaj ci WhatsApp bi.
Kumpa tàggalikoon ak yéen ci lu jëm ci seen wàllu diine.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk auditeurs yi nga xam ni yéen a ngi topp ci seen émission Alfatawa bi ngeen di ànd ak Cheikhana ak docteur Mouhammad Ahmad Lo, xafidahu llahu wa raa. Tey ci àllarba ji, 13 fan ci weeru jumaadal ula 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tombeek 7 fan ci weeru décembre 2022. Ñu leen di ziyaar fi ngeen mën di nekk ci kaw suuf, moo xam ñu nekk di ñu topp ci Leeral FM bi ci Louga, wala ñu ñuy topp ci Keppaar ga ca Kaolack, wala ñu ñuy topp ci Salaam ba ca Mbakke, wala ñu ñuy topp ci Leeral ba ca Ziguinchor, wala ñu ñuy topp ci Leeral ba ca Podor, wala ñu ñuy topp ci Xam Sa Diine, wala Xam Sa Diine, wala Dégg Diine, wala yeneen réseaux sociaux yépp, moo xam ñu ñuy topp ci groupe bi soppe Fatawa docteur Mouhamed Ahmed Lo ak ci groupe Dermalo officiel ak yeneen groupe yi nga xam ni yépp, téeméeri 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 groupe yi nga xam ni ñenn ñi nekk ci la ñuy toppe, ñu nekk biir Sénégal ba ci biir Afrique, ñu nekk ci Europe bépp, ñu nekk ci Amérique gépp, ñu nekk ci Australie gépp, ñu nekk ci Asie gépp ak feneen fu nu jullit di toppee. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal leen ko. Kon Cheikhana, ñu jox la nga ibbee, ñu doogay ñëw ci lenn li fi rot ci laaj yi. Wa jazakum allahu xayra.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñuy déglu, noo ngi desuwaat kon ànd ak yéen ci jotaay bi, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq ak ndimbal ak yërmaande. Cheikh Abdullah, gannaaw buñ la nuyoo, nuyu ki nga nekkal ci xarala gi, kon ni nga ko waxee rek, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu nangu ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy yóbbante ak ndokkeel yi, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu barkeel leen, barkeel seen njaboot ak seen liggéey, barkeel rajo beeg déglukat yi, barkeel programme bi nga xam ne mooy Alfatawa ak mboolem képp koo xam ne ñu ngi koy déglu di ci jëriñ. Kon bismillah.
Waffaqakum Allah wa baraka allahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, kii li muy laaj mu ni ndax dina dagan góor wala jigéen taxaw di saw wala mu taxaw di naan?
Alhamdulillah, taxawu jigéen di saw de moom kenn waxu ko, benn boroom xam-xamit waxu ko, ndax loola la muy firi rek mooy moo taxaw di tuur sobe si ci kawam. Góor nag la ñuy wax ne bu fekkee ne dafa soxlaa tuur ndox ci béréb boo xam ne fii béréb bu nekk raxwu la, maanaam dafa nooy te it làqu na ba sori na, nooyaay bi tax na bu sawee it ndox mi du tis, day del siwaat ci ay tànkam wala ci yéreem, ba noppi fa mu taxaw làqu na, maanaam doxul ci mbedd ba mu yàgg rek ñu seen mu taxaw, ba noppeet taxaw daa gën foofa toog. Ndax lu tax taxaw gën mooy su toogee foofee mu nekk di fa faj aajo jooji, lor mën na ko faa fekk ci ay cëram, mën naa wàcc ci xaaxaam wala lu koy lor, wala bari fa yuy dox yoo xam ne jege suuf wóorut. Su Su boobaa taxaw ba dara nekku ci. Ala kulli xaal, taxawu góor di saw moom dagan na. Mu des nag ya koy tee dagan, yooye yi ñuy lim la. Su fekkee fi muy saw nii bu tifee day dellusiwaat ci sëram, wala mu doon foo xam ne mbedd la moo xam ne ku ko séen da ngay xam ne kenn ngi salteel mbedd, wala danga koy xeeb ci société ba ndax taxaw di saw dafa rëy loolu. Su boobaa dees koy wattandiku. Kenn ku ne xam ne ne suñ société bi képp kuñ seen nga taxaw di saw, am na ci ay dëkk yoo xam ne sax dañu jàpp ne kooku du jullit la ñu jàpp. Su boobaa nag foofu fu mel noonu dees ko koy wattandiku, ndax warf léeg-léeg dañ koy àttewoo ci kaw nit ki setal ab daram ak daw lépp loo xam ne daf koy tilimal. Wallahu taala alam.
Jërëjëf cheikhana, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii Mamadou Diop la tudd, di woote Italie. Nee na wat bi ñuy wat xale avant ñu koy tudd, ndax lu fa wér ci sunna wala déet? Beneen bi ñu sit, nee na dafa gis rek toujours ci sun aaday Sénégal ñu ne bu juddoo altine, altine mooy ngénte li, bu juddoo talaata, talaata mooy ngénte li. Mu ndax loolu lu wér la wala am na leneen lu ko gën a wér?
Alhamdulillah. Naam, wat bi ñuy wat xale ci ngénte li la bokk. Maanaam al aqiqa bu ñu ko tuddee yaari yëf la, mooy wat gone gi ak reyal ko ab gàtt bu dee jigéen, wala ñaari gàtt bu fekkee góor la. Loolu mooy ngénte. Loolu mu wax ne ñu wat ko bala ñu koo tudd, loolu nekkut lu dëgër, nekkul ne mooy qaayida bi, ndax tudd gi mën naa jiitu. Ñu bari dañoo defe ne ngénte mooy tudd, waaye tudd moom mën naa am sax bis bi gone gi juddu, mën naa yeexit ba ci juróom-ñaareelu fan bi. Waaye li nga xam ne mooy wat gi moom ak tuur gi deret ji ci bisu juróom-ñaareelu fan bi ci lay amee. Loolu mooy sunna si. Xadis yi ko jàngale it yëpp juróom-ñaareelu fan bi ci lañu wax. Loolu mu wax ne nag dañ koo tàmm ci réew mi, muy bis bi mu juddoo bu delsee lañ koy ngénte, loolu mooy juróom-ñetteelu fan ba ala kulli xaal. Xadis yi nag li ci nekk moom mooy juróom-ñaareelu fan. Loolu ñuy wax it li ko wax ci borom xam-xami fiq yi yëpp fiñ ko teg dañoo jàpp ne bu fekkee ne xale bi bi muy judd fekk na am na lu wéy ci bis bi, bis bu njëkk bi dañ koo bëgg a wacc, tàmbalee lim ba ca bis ba ca tegu. Su ko defee bis boobu bu delsee fa ñoom jàpp nañ ne mooy juróom-ñaareel bi. Kon juuyowuñ ci kaw ñii ne juróom-ñaareel bi la, ñii ne juróom-ñetteel bi la, waaye ñii dañoo jàpp ne juróom-ñaareel bi dañ cee limaalewul bis bi mu juddoo. Mun nag lim jàpp mooy bis bi mu juddoo moom des ko ci limaale, ndax bis boobu mooy bisam bu njëkk fii fi àdduna, te wàññi moom wax dëgg Yàlla ci benn lay tàmbalee. Loolu moom nit ñi jëflante gi ñuy jëflante nii rek sax, defe naa ne koo waxanteel ba mu war a xëy liggéey si, nga ne ko na nga xëy si, mu jekki ba 8 heures mu xëy si tàmbali di liggéey, doo ko wax mukk ne ko bis bi am na lu ci jàll nag, kon bis bu njëkk bi moom duñ la ko fay. Su ñuy lim fan yiñ lay fay dañ ko tàmbale ci ba ci jëkk, loolu kenn nanguwu ko. Kon bis bu jëkk ba mooy bis bi gone gi ñëwee ci àdduna, boobu lañ naan benn. Su ko defee ba ca tegu moo cay tegu ba nga matal juróom-ñaar, su boobaa bés bi mu juddoo moom du delsi. Buñ ne suba lay delsi, loolu mooy doon ngénte la. Wallahu taala alam.
Macha allah, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, kii nee na yeesaa day dem ci marché bi pour war a jëndi marchandise wala ay soxlaam. Nee na dafay toog ci benn magasin ñuy teg ay musique. Musique bi yeesaa dinañ ci tuddaale sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ndax bu boobaa moom dina ni sallallahu alayhi wa sallam wala waru koo wax, te ci musique bi lay ñëwaale te tëgg maa nga ca ak yooyu yëpp.
Alhamdulillah, musique bi déglu ko dafa xaraam. Léeg-léeg nag dégg ko di am. Dégg nag bokkul ak déglu. Dégg mooy yow mi toog ci sa néeg, ay nit jekki-jekki samp ay baafal ci mbedd ma di def la ñuy def ci wàllu musique, muy dugg ci say nopp te fekk bëggoo koo dégg waaye amoo pexe. Kooku dañuy wax yaa ngi koy dégg waaye dégluwoo ko.
La nga nekk ci sa liggéey du la ko yàqal, yaa nga ca. Bu dee yaa ngi ci sa Alxuraan yaa ngi koy jàng, bu dee ci xasab xam-xam yaa ngi ci njàngum xam-xam, boo dee julli yaa ngi ci julli ji. Nekk noonu boo duggee ci béréb boo xam ne it nit a fay jaay ak jënd, nga fekk ñu di ko fa teg, su boobaa déglu ko taxulaa jóg. Moo tax bul settantal ba xam mukk lu muy wax, ndax soo xamee ndax ña nga ciy julli ci yonent, ña ngay tudd yonent ba wala ña ngay tudd keneen, su ca loolu duggee rek mel na ne yow léegi yaa ngay déglu nag, yematoo ci dégg. Soo ko déggee te amuloo ca menn pexe, seetal lenn lu dox sa diggante déglu ko nag ba doo dégg loola. Su ko defee lañ cay teg mooy ñi nga xam ne dañoo ubbi ay bitig wala ay place foo xam ne ay jullit ñoo fa nekk, ñiy dugg ko génn, nañu wattandiku ñoom borom bërëb yooyu yi muy jaayukaay yi, ñu bàkkaaru ñoom ba noppi di bàkkaaru loo ñeneen, muy teg loo xam ne ak mooy Yàlla la, di ko déglu ñoom ñu fekk ña ngi ci seen biir place, ku fa dugg itam ñu fexe ba nga dégg ko. Loolu yi day mooy di bàkkaaru boole ko di bàkkaaru loo ñeneen, te jullit bi dawul fii ci kaw suuf lu gën a rëy bàkkaar. Kon jaay mi nga xam ne dañoo jàpp ne musique da koy jëmale kanam wala da koy yokk wala day tax mbooloo mi ñëw di dugg ci bitig boobee ndax musique yi ñu koy fëgg, nañu xam ne loolu ak mooy Yàlla la, te ka ko teg di ko def ak kay ñëw di fa dugg te nga xam ne amut pexe ci dégg googee mu koy dégg, su fekkee jege na ci dégg na ñëw ci déglu, su boobaa moom ci boppam day bàkkaaru. Kon la jaadu foofu mooy ki ubbi bitigam def fa ay musique, yow miy jënd teggi ko, dama seeti beneen bitig boo xam ne kenn taalu fa musique. Su fekkee ñaara jàkkaarloo, kii di musique, kii deful musique, ñëwal ci ki ci des nga jënd ci moom. Ala kulli xaal, su fekkee tey tey dina déglu ba dégg ñu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu tudd yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na xam ne loola tuddiinu munkar la. Yonente bi kenn du ko tudd ci loo xam ne lu mu xaraamal la. Soo ko ci tuddee tudd googu bu normalut la, moo tax yow bul toog foofa di julli ci yonente bi wala lenn, waaye gaawal génn béréb boobee, daw ko ni ngay dawee seytaane. Naam.
Barakallahu fiikum, jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, kii dafay laaj li nit ñi di def mooy fi daaw, ñu ni ndax loolu dafa wér ci sunna wala déet? Toog ñu ne nan def 100 xulwa, def 100 nangam, def 15 nangam, def 40 nangam, ñu yéene yool bi diw. Mu ni ndax loolu dafa wér ci sunna wala wérut? Lii tegtal ci atte bu mënti doon ci ñaar yooyu.
Alhamdulillah. A déedéet, li ñu tudde fidaaw day amut ci sunna. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewu ko. Daa bokk rek ci yi nga xam ne nit ñi ñoo ko sosal seen bopp di ko jëfandikoo, waaye nekkul ci loo xam ne shariatul islam xam na ko wala mu indi ko wala mu jàngale ko wala nga di ko fekk ci téere xadiis yi wala ci téere yi madahib fiqhiya yi nga xam ne ci la ahlu sunna wal jamaa di sukkandikoo seen fiq, nekkul ci téere yooyu. Ala kulli xaal bokkul ci sharia ci gàttal. Nit ñee ko sos rek, luñ fent la. Boo ko doon gàttal da ngay wax rek ni biddaa la ci biddaa yi rek. Naam.
Waffaqakum Allah, jërëjëf cheikhana, jazakum Allah xayran. Cheikh bi, kii mi ngi woote Italie, nee na dafa am ñuy tudde bankul xalib, foo xam daal jigéen ñi dañuy ñëw, seen soow lañ fay ratt jaay ko, ñu ko fay denc. Su ko defee képp ku bëgg a ñëw jënd si soowu nit ñu jaay la ci. Mu ni ndax dina dagan nit ki dem di fa jaay soowam wala sax di fa jënd pour doomam?
Alhamdulillah, banque meew yooyu day nga xam ne ca réewi Tugal ya fa lañ ko gën a xame wala fa lañ ko xame sax, muy noonu yi nga ko waxee, képp kuy yor meew moo xam ne dafa ëpp la nga aajo woo woon nga jël ko di ko ko yóbbu, moo xam danga koy maye wala danga koy jaay. Su ko defee ña soxla meew itam ñu di ko ñëw, ñu di leen ko jaay wala ñu leen koy may. Loolu daganul ci ab jullit, daganul mu di ko fa jël di ko yóbbu, di ko fa yóbbu, daganul fit mu di ko fa jële, ndaxte li ñu tudde radaa muy nàmpal ci lislaam dafa am solo lool, ba tax na Ay nit dañ ci mbokkoo ak mbokk ba seen diggante du dagan ci sëy. Dañuy dem sax ba yaay ja ca boppam du dagan ka nàmp soow ma, doomam ji jigéen du ko dagan, nekk noonu. Su fekkee ne noonu la demee nag, jëmmi loolu ci boppam su amee dafay jaxase, kenn duutu xam kan ci kan la nàmpe, kan moo dagan kan. Su boobaa kenn duutu ko xam ci société islamique. Moo tax yooyu banque daganut ñu am ci biir société islamique boo xam ne ay jullit ñoo fa nekk. Noonu yi la ko al majmau al fiqhi al islami ubbee, muy conseil scientifique bi gën a màgg ci ligue islamique mondiale. Noonu lañ ko ubbee ne daganul ñu koy taxawal ci réewum jullit, daganul nit di fa yóbbu meewam, daganul nit di fa jële meew itam di ko jox doomam mu di ko naan. Kon loolu rek mooy àtte bi. Di su ko jege fenn daal, di su ko sos di ko taxawal, bakkaar la. Di su fa jëndeem soow, bakkaar la. Di su fa jaayum soow wala nga ko fa maye, moom it bakkaar la. Naam.
Jërëjëf cheikhana, jazakum allahu xayran. Cheikh bi, waa ji mu ni waajuram dafa faatu bu jigéen, jàkka jam daa jullee nag maire ya fa nekk dañuy cotiser 2000 francs chaque mois. Mu ni ndax dina dagan mu koy cotiser 2000 francs yéene ko yiw ba?
Alhamdulillah. Waaw, su fekkee ne jàkka ja lañ cay cotiser di ko ca def, maanaam day dellu ca jàkka ja, waaye defe wuñ ko cotisation yi ñenn ñuy def di dajale ba mu yàgg ñu xëy xëy samp aw xew woo xam ne dañuy baax ci jàkka ja fanaane xumbal ba suba ñu ne lañ doon cotiser lañ ko def. Su fekkee yu mel noona moom na ko wattandiku. Waaye su fekkee nag luy dellu ci biir jàkka ja la di jëriñ, nga xam ne amaana day fay courant jàkka ji, wala muy fay ndoxum jàkka ji, wala muy fay ñi bale jàkka ji ak di fa setal su fekkee ne laaj na loola, wala matérielu jàkka ji nga xam ne su yàqoo dañ koy war a jëndaat, mu jëm ci daal luy saytu jàkka ji, su boobaa loola moom jëf ji baax a baax la soo xam ne mënees na ko caa wuutu. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiikum cheikhana. Cheikh bi, kii nee na dafa am borom këram boo xam ni doon nañ sëy waaye tas nan. Borom këram boobu nag am na doom ci kaneen. Nee na ndax dina dagan doomam di góor jooju muy nuyonteeg moom, muy joxanteeg moom loxo?
Alhamdulillah, doomi jëkkër day ci maxaarim yi la bokk, maanaam ñi nga xam ne daganul sëyub lislaam di dox seen diggante, ndax daganul ci góor mukk muy takk koo xam ne soxna baayam la woon. Wala tankixu ma nakaxa aabaaukum min annisaai illa ma qad salaf innahu kaana faaxishatan wa maqtan wa saa sabila. Bu leen di denc mukk koo xam ne seen baay da ko dencoon, ñu teg ci ne loola ñaawteef la, ab sànja la, yoonu ñaaw la, ndax ci safaan la jëmale nit muy safara wala yaasu billah. Kon ki sa baay yoroon kooku day maxram la ci yow. Maanaam buñ waxee maxramiya foofu nag mooy seen diggante daganul ci wàllu sëy. Kon lay cosaan mooy wàññiwul dara lam sañ ta feeñal ci ay jaambur mu sañ koo feeñal ci yow. Joxe loxo ga it doonut loo xam ne lu sharia di xaraamal la ibtidaan. Waaye nag dañuy wax ne maxaarim yu mel noonu, muy koo xam ne mënoo koo yor ci wàllu sëy ba faw, kooku maxram la. Waaye nag yëpp tolloowuñ. Lay tënk ba foofa daal mooy saa boo xamee ne nit ka digganteem ak nit ki, maanaam góor ga digganteem ak jigéen ji, ak lu mu mën a doon ci moom, su demee bay yëg ne fitna mën naa dox seen diggante, sooy boo ya daganoon moom mu arrêteel ko boppam.
Moom ku jigéen bi wala ku jigéen ku góor ci wala ñoom ñaar ñëpp ñu arrêteel ko seen bopp. Bu dee joxante loxo dafa daganoon te ragal nañ ne joxante loxo ji seytaane mën na fee jaare ba indi fitna seen diggante, su boobaa boobu bunt nañ ko daal di sot, mu dugg ci li ñu tudde saddu zaraa, mu bépp fenêtre boo xam ne nit ki boppam bu ko fa dugalee di wér mën naa séen su dul noona, na tëj fenêtre boobu yi. Loolu mooy saddu zaraa. Naam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na moom daal am na ku mu bëgganteloon avant muy sëy, waaye nag ñu may ko keneen mu sëy ak moom. Nee na jéem na koo bëgg ba sonn, waaye wax dëgg Yàlla daal yombul. Nee na même su amee moom problème sax, bu ñu coow, bu gisee kële rek, ku njëkk ke rek, meram day giif, meram day giif. Nee na buy joteeg boroom këram tamit, buy joteeg moom ci lal, nee na du ko sentir, kële lay xalaat. Mu ne nu muy def ak loo ko ciy conseillé?
Alhamdulillah, la hawla wala quwwata illa billah. Soxna soosu li dox digganteem ak ki mu bëgganteel ak noonu mu dese ci xolam bi day jéggi na dayo. Loolu gàntu woon sëy boobu yi mu nekk bañ ca dugg lank kaare moo gënoon lu sëy bii muy def nga xam ne kenn xamut lu mu àndal. Di sëy ak góor ba noppi àgg ci foo toll fu ne image keneen moo nekk ci sa kanam ba ci jamono yi ngay ànd ak moom. Loolu day musiba la moo xam ne lépp lu ko ci génne war na caa jéem a góorgóorlu ndax ab xolam génn ci jëmm joojee. Ginnaaw la Yàlla dogal mooy du jëkkëram, te li Yàlla dogal mooy kii mooy jëkkëram. Loolu muy def de lu mu ci dolli rek day daal di tàbbi ci li ñu tudde waswaas. Mën na koo indil feebar, mën na ko indil ay jafe-jafe, mën na ko indil naqar wu dul dakk, mën na koo indil ak sàggan ci digganteem ak borom këram bii ko yor ba tax la ko fi indi woon muy jaamu Yàlla ak mën a am tuyaaba ëllëg mu xañ ko ko. Su boobaa yàqu la ne lam doon mébét ci àdduna ndax amut lam doon am, waaye wëlbatiku na yàqal boppam lu jëm ci àllaaxira ndax amul ngërëmul borom këram bi mu nekk. Kon loolu yi day lu mat a wattandiku la, lële lu mat a fàtte la, loo xam ne lépp pexe seytaane yu jaxase xolub doomu aadama la. Waaye boo demee su ko kooka takkoon tey te fekk doonul ko jël, boo demee feccantikoo nañ ba xuloo ba tàqali ko bu yàgg ba kenn ku nekk dem sa yoon, mu wutiwaat jabar, kii toog di wutiwaat borom kër. Kon bokk na ci melokaanu ahlul ubudiya, ñi nga xam ne dañuy jaamu seen borom ba mokk ci seen kanam borom, mooy lu leen Yàlla tànnal rek ñu ne lii moo gën, seeni bët ñu gàttal ko ca loola te bañ a sànni seeni gët muy dem. Ndax saa boo xamee ne baaxoo nga sànni ay gët ci jamono dikkoon ba la nga doon séentu nga am ko sax, sànneeti nga fay gët ñu jëmaat ci leneen. Loolu la ñu tudde séeneen, te mooy lu yées la ci melokaanu doomu aadama yi, waaye rawatina nag jigéen. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si mu ni ndax dafa am ay ñaan yoo xam ne day tax nit ki gën a am jàmm ak boroom këram. Nee na dafa dégg ñu ne am na ay laay yoo xam ne daal soo koy jàng, masalan booy jox sa soxna, sa boroom kër lekk wala nga koy jox naan, nga jàngaale laay yooyu. Bokk na sax misaal yi ci jox zuyyina linnaas hubbu shahawaat ak yeneen, muy ndax loolu lu wér la wala déet?
Alhamdulillah, ay ñaan yoo xam ne day tax nit ki am jàmm digganteem ak boroom këram. Jullit bi lum soxla lu nekk mën na koo ñaan boroomam sa làkk woom dégg. Ginnaaw lay yitteem mooy na am jàmm ak boroom këram, na koy ñaan ci biiri julleem, su sujjootee ak bu taayaa ba noppi balaa sëlmal, nay dàkkit waxtu ñaan yi di ko ci ñaan. Waxtu ñaan yooye bokk na ci bisub ajjuma ci ngoon gi, wala jamono yi imaam toogee ci diggante ñaari xutba yi, wala bisub àllarba diggante timis, diggante tisbaar ak takkusaan. Ala kulli xaal, dàq waxtu yi wax ne waxtu yi ñaan la, di ci ñaan li nga bëgg tam dagan, loola lu baax la. Boole ca nag di sabablu, ndax bokk na ci lii tax ak juboo ak jàmm mën a dox digganteem ak borom këram, Mooy moom ci boppam mu xool aw melokaanam ak jikkoom aku nekkiinam aku fonkeelam ci jëkkëram ak baaxam ci jëkkëram. Xeet yooyu mooy taxawaay bi nga xam ne su ko nit ki melowoo, mooy li ko war lépp ci soxna en tant que doon ngeen doon soxna, dara manqué wu ca, loola dana néew jàmm bañ a dox digganteem ak borom këram. Waaye saa bu demee ba dara fell ca tam continue ca loola rek, daal di koy gis boppam yow wenn melokaan boo xam ne da koy jural ak ñàkk benn nekk ak borom këram wala ak ñàkk a déggoo ak borom këram. Su boobaa loolee bokk na ci liy jur yooyu. Su boobaa lu mu ñaan ñaan ginnaaw sabab luwu ko, dana jafe juboo ko gi am. Am naa nag jàng ay laaye alxuraan yoo xam ne ngir ngeen juboo la. Alxuraanul karim bi moom téere ñaan la, loo ci xam ne nit ki jëfandikoo na ko ci di jàng ba gis ne jariñ na, su boobaa dañuy wax ne lii day jarabu nañ ko, maanaam seetlu nañ ko ba gis nañ ne dana jariñ. Ci lu dul nag ñuy bind ka takk ka naan ak wala ngay jox nit dara muy naan, yooyu moom na ngeen ko wattandiku. Di jox sa boroom kër dara ne da ngaa bëgg ngeen juboo, yooyu dara wóoru ci. Su fekkee da ngay jàng ay laaya nag ci sa bopp gis na loola am na njariñ, su boobaa loolu kenn du ko tere. Waaye la kulli xaal ñaan ñaan gi moom mooy li nga xam ne moo gën a dëppoo ak lu ñu xam. Wallahu taala alam.
Jazakum allahu xayran. Jërëjëf cheikhana. Cheikh bi, soxna si nee na sëram dafa am ku ko trompé ba mu jële ci ëmb. Nee na nag papa moom waxtaan naag waa ji ba waa ji ni da koy takk su amee doom, am na sax lu mu fa jot a joxe, mais am ku leen wax ni leen du dagan ñoom ñaar ju sëy, comme ëmbal na ko ñoom ñaar waratunoo sëy ba àdduna tukki. Muy laaj ndax loolu lu wér la wala déet.
Alhamdulillah, ñooñu nga xam ne dañoo def bakkaaru njaaloo ba génn ca ba lu ca xew xew ca ba noppi, ñu wëlbatiku nag bëgg a jaar ci fi nga xam ne mooy fi dagan, muy waa ji bëgg koo takk, am ku leen wax ne loolu du dagan ba faw, wax jooju wérut. Jigéen ji lew nit ki mu war koo takk te tëkku ko, dem jaar ci fenêtre ba bañ a aw ci bunt bi ba def la muy def ba noppi, wëlbatiku yedd boppam tuub, xam ne kat la jaadu woon mooy jaar ci bunt bi, mu ñëw jaar ci yoon wi na leen dama ko bëgg a takk, kookee ñu may ko ko wàññiwul dara. La xaraam day xaraam rek, waaye du xaraamal lu daganoon. Wala yaxrumu bi zina xalaalun, njaaloo munta daganal, munta xaraamal loo xam ne lu dagan la. Kon njaaloo xaraam na, waaye sëy dagan na, comme ni nga xamee ne riba xaraam na, njaay ak jënd dagan na. Naam.
Jërëjëf cheikhana, jazakumullahu xayran. Cheikh bi kii nee na dafa am xaritam bu ko jox azaka, ni ko joxal ma ko ni ko yelloo. Nee na mu ko ñu ciy joxe ba mu yàgg, nee na daal mu yéene ko lool tuyaaba ci alquran, mu ni kon na ko ci jëndal benn basang boo xam ni dina ko teg ci daara ji fi ñuy jàngee alquran, xale yi di ci toog di jàng alquran am tuyaaba. Muy ndax loolu mu def noonu dagan na wala déet?
Alhamdulillah, borom laaj boobu yi di laaj ki koy jox alalam di ko génneloo asaka, mu yéene ko lu aju ci alquran ba tax mu bokk ci jëndal ak basang. Ñu ngi rafetlu taxawaay bi mu def, ndax dafa laaje fi mu war a laaje, maanaam demul jënd basang ba noppi door di laaj, waaye jamono yi mu ko bëggee def la ko laaj. Te it kilifa la goo xam ne ma nga dëkk fële ci Touba. Kon taxawaay boobu yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, waaye di ko xamal ne loolu mënta nekk. Asaka dafa doon alal joo xam ne sunu borom tabaraka wa taala moo ko farataal ci alal ci woomal, mu jële ko ci jox ko ki nga xam ne mooy ki ñàkk. Kon las ci man rek mooy jële ko ca daal di ko koy jox. Su ko defee nag su bëggee defaat nag leneen ndolleen lu gën a bari tuyaaba wala lu bari tuyaaba laay wax, bu ko neexee mu jëndal Daara ja ay basang yi ñuy lal, wala jàkka ja, wala sax bu ko neexee mu tabax jàkka, wala lépp loo xam ne gis na ne day indi tuyaaba, loolu mën na ko def ci alalam, te insha allahu dana fa fekk tuyaabaam. Waaye lii nekk farata moom na ko jël rek ñi jox ko ñi nga xam ne ñooy ñi ko yeyoo. Kon moom ginnaaw kële da ko wóolu ci alalam ngir ne moom ñii moo xam ña yeyoo asaka, kon bu mu ko jox mukk ku ñu nattable naan ndax yeyoo na ko ak yeyoowu ko, fa kam koy jox na ko wóor ne kii moom yeyoo na asaka. Ndax jox la alal ne la séddaleel ma ko it, loolu responsabilité bu rëy la boo xam ne ña ngi ko war a jox rek ca la war a yem. Wallahu taala alam.
Waffaqakum albaari. Masha Allah. Cheikhana, kii mu ni waa ji dafa tukki woon tukki bu yàgg, bàyyi fi soxnaam, soxnaam ëmb. Bi ñu ñëwee tamit buñ ko laajee mun dafa ëmb, diw moo ko ëmbal. Waa ji fase ko, mais bi mu ko fasee après mu jëlaat ko. Bi mu ko jëlaatee nag pàppaay waa ji ñu ko man moom dama koy gàddaay, duma lekk ci toggam, duma ko jox sama dépense, nangam nangam nangam, gàddaay ndaw si carrément daal. Ñu ne mu ni ndax loolu paa bi def noonu dagan na wala ndax am na ci droit wala déet?
Alhamdulilah, loolu yi nga xam ne moo xew diggante waa ji ak soxnaam, ala kulli xaal gis ci sori. Ginnaaw soxnaam ëmb na gannaawam, indikkee xam na loolu, naqari na ko ba bàyyi na ko, gannaaw bi mu dem jëliwaat ko. Loola moom mbir ma seen diggante la ala kulli xaal. Waajuram wii nag nga xam ne moom ñu yëg na mbir mi nu mu demee, mu ñaawlu ko ba tax mu gedd lépp loo xam ne dafa aju ci ndaw soos yi, kenn mënu koo wax ne ko sañoo ko, mu koy sañ na ko, donte laaj na déglu ko ba xam ci lu gën a xóot lan moo tax mu taxaw ci moom taxawaay boobu yi, ndax dafa ragal ne ak tuub amul ci diggante bi, dafa continuer mel nam meloon, wala lan mooy sababu taxawaay boobu. Ala kulli xaal, gàddaay mooykatu Yàlla bu tuubut ak biddaakat bu tuubul, kenn du ca yedd nit koo xam ne da koo def. Naam.
Barakallahu fiikum wa jazakum allahu xayran. Barakallahu fiikum ya cheikhana. Tontu yi leer na nañ, walillahi alhamd. Yal na la Yàlla sàmm subhanahu wa taala, barkeel xam-xam bi, guddal fan yi. Kon mbokk auditeurs yi, fii la ñuy yemadi ba beneen ay bés ci seen émission Fatawa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.